جاوبت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي وزهزهت اللعين.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam, mboolem seen yonantem bi nga xam ne moo gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yi yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu jotaay bi di waxtaanu koor. Tey nag ñu jëmale sunu waxtaan ci Laylatul Qadr, guddi gu am solo googu, guddi gu yitteel googu, guddi goo xam ne nii Yàlla da ko jox ngëneel lu màgg, jagleel ko saaru bopp spécial. Kon danañ waxtaane ci Laylatul xadar ak ngëneelu Laylatul xadar ak màndarga yi Laylatul xadar ak ñaanuk Laylatul xadar gi ñu jàngee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Laylatul xadar guddi la goo xam ne nii sun borom da koo jagleel saaru lëmm, tudde ko suratul xadri. Te guddi googu mooy guddi gi gën ci guddi àdduna yi, ndax guddi googu Yàlla da ko terele ci wàcce alquran, def ci aw yiw mu gën junniy weer, te junniy weer mooy 83 at ak 4 weer. Guddi googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon na ko xel, daan ci yokk ay jaamu yàllaam, doon farlu ci guddi googu. Kon guddik Laylatul xadar mi ngi noonu. Jaamu Yàlla ci guddik Laylatul xadar lu tolloog ay waxtu rek day tolloog jaamu Yàlla ak dund lépp, ñu jéggal jaam bi ay bakkaaram ya jiitu woon. Xam nga 80 at ak nangam, kooku dund la. Laylatul xadar mooy guddi gi nga xam ne ca la Alxuraan wàcc, mooy guddi gi nga xam ne ca la ñuy nattal dig yaag wërsëg ya. Jaamu Yàlla ak ñaan ci guddik Laylatul xadar dafa kawe, yoolam dafa ëpp yoolam junniy weer. Guddi la goog malaaka yi dañ ci wàcc ci ndigalu suñ borom, indiwaale yërmande ak bonheur ak barke. Yàlla day jéggal ki dundal guddik Laylatul xadar la jiitu ci ay bàkkaaram, ni ko yonent bi waxee ci hadis boo xam ne muttafaqun alayhi la: man xaama laylatal xadri imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min danbi. Ku dundal Laylatul xadar, ci ku taxawee Laylatul xadar ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, ñu jéggal ko la jiitu woon ci ay bakkaar. Kon Laylatul xadar mooy guddi gi gën ci guddi yi. Yàlla wàcce ci Alxuraan xibaar ju ne moo gën junni weer, wane ne guddi gu barkeel la. Waaw, nga xam ne laylatun mubaaraka la. Kon guddi gu am solo la moom guddik Laylatul xadar. Sun borom jagleel ko saar spécial, saaru boppam. Yonent bi nee na ku taxawee guddik Laylatul xadar ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, ñu jéggal ko bakkaaram yu njëkk. Xadis bi muttafaqun ala siatihi, xadis la boo xam ne Buxaari indi na ko, Muslim indi na ko, muy lu wér a wér. Xiyaamu nag, wa xiyaamuha yakunu bis salaati wa dikri wa du'a. Taxawee guddi googu mën nga cee taxaw di julli, mën nga cee taxaw, mën nga cee tudd Yàlla, Mën nga ciy jàng Alxuraan, mën nga ciy jàng xasiida, mën nga ciy sikkar turu Yàlla, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, ya Allah, ya Rahman. Mën nga ciy ñaan, mën nga ciy jàng Alxuraan ak yu dul yii ci yu baax yépp. Saar wi dafa tegte ne jëf ci guddi googu moo gën jëf ci junniy weer yoo xam ne Laylatul xadr nekku ci. Lii ngëneel lu màgg la, yërmaande la ju màgg ju jógee ci Yàlla jëm ci jaamam yi. Kon jullit ñi war nañoo ko màggal, war nañ ko dundal ci jaamu Yàlla. Jële nañ ci an Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man yaqum laylatal qadri imaanan waxtisaaban xufir lahu maa taqaddama min zanbi. Ku taxaw, kuy taxawe guddi Laylatul xadr ngir gëm Yàlla ak soppati ak sàkku tiyaaba, ñu jéggal ko bakkaaram ya jiitu woon. Jël nañ ci Anas Ibnu Malik mu ne weeru koor dafa dugg si ci ñun, ñu nekk ci biir weeru koor. Weer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne weer wi dikkat na leen de, muy weeru koor teew na de, waaye ci biir weer wi am na ci guddi goo xam ne moo gën junni weer. Ku ko Yàlla xañ, xañ na la yiw yëpp, te Yàlla du xañ yiwoom lul comme na la xañ aw yiwoom. Laylatul xadar nag kañ la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ci ay xadis wane ne mi ngi ci fukki fan yu mujj ci weeru koor. Yeneen xadis ñëw ne ñi ngi ko gën a yaakaaree ci fan yu tool ci fukki fan yu mujj yi. Yonent bi nee na: iltamisuha fil xasril awaaxiri min ramadan, iltamisuha fi kulli witrin. Na ngeen ko dàkk, na ngeen ko sàkku ci fukki fan yu mujj ci weeru koor, sàkku leen ko ci fan yi tool ci fukki fan yu mujj yooyu. Ay ahadis yu wér tukkee ci yonent bi wane ne guddi googu day toxu ci fukki fan yu mujj yooyu. Du ci genn guddi goo xam ne ci sax rek spécial, waaye day taxu ci guddi yooyu. Léegi mu nekk ci guddi 20 fan ba ak benn, léegi-léegi guddi 20 fan yi ak ñett, léegi-léegi guddi 20 fan yi ak juróom, léegi-léegi guddi 20 fan yi ak juróom ñaar. Booba nag mooy gën ci gën a yaakaar. Léeg-léeg mu nekk ci 20 fan yi ak juróom-ñeent, léeg-léeg sax nag mu nekk sax ci niñ ko waxee ci fan yi nga xam ne ay per lañ. Kon daal ku dundal fukki fan yépp ngir gëm Yàlla, ngir sàkku tiyaaba, da nga jot Laylatul xadar ci lul sikk sàkk. Wala sax ku dundal weer yépp, ku dundal weer yépp. Jële nañ ci Naafi an Ibnu Omar radiyallahu anhuma nee na am na ay nit ci saxaaba yonent bi yu gis Laylatul xadar, yu ñu wan Laylatul xadar ci juróom-ñaar yi mujj. Yonent bi ne gis naa ne seen gént yi daal daa mel ne dafa dëppoo ci juróom-ñaari mujj yi. Kon kuy dàkk Laylatul xadar na ko dàkk ci juróom-ñaar yi mujj yi. Ñu jële ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ne yonent bi nee na: iltamisuha fil asril awaaxiri min ramadan. Na ngeen sàkku guddi Laylatul xadar ci fukki fan yu mujj, juróom-ñeent yi des, juróom-ñaar yi des, juróom yi des. Ubaada Ibnu Samit radiyallahu anhu nee na yonent bi da doon génn benn guddi ngir dañu xibaar ne guddi gi mooy guddi Laylatul xadar. Ñaar ci jullit ñi di xuloo di xeex, yonent bi di leen defere ba mujj gi mu ne dama génnoon di leen xibaar Laylatul xadar, ngeen di xuloo di xeex nii diw ak diw, ñu yëkkati ko, mën naa am mu gën ci yéen. Kon sàkku leen ko ci juróom-ñeenteel ba ak juróom-ñaareel ba ak juróomeel ba. Laaxiq Ibnu Hamid ak Ikrama wax nañ ne Omar Ibnu Omar radiyallahu anhu nee na kan moo xam kañ mooy Laylatul xadar? Ñu fa xaalaa ñu ne Ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na yonent bi nee na, ñu ne Ibnu Abbas nee na yonent bi nee na ci fukki fan yu mujj, juróom-ñaar yi woy wala juróom-ñaar yi des. Jël nañ ci Muawiya radiyallahu anhu mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dee leen dàkk Laylatul xadar guddi 20 fan yi ak juróom-ñaar. Iltamisu Laylatul xadar laylata sab'in wa isrin.
Jël nañ ci Muawiya ba tey mu ne yonent bi nee na na ngeen dàkkal, na ngeen sàkku Laylatul xadar ci guddi gu mujj ci weeru koor. Bo ba tey nee na am na benn waaye ñëw na ci yonent bi ne ko ah, góor gu màggate ngi nii gu feebar, moom de xam naa ne taxaw guddi gi dana metti ci moom, digal ma guddi goo xam ne ndax su ma ko digal ma ak guddi goo xam ne Yàlla mën na maa tax fexelee ma dajeek Laylatul xadar. Mu ne ko dénk naa la ci guddi 27 fan yi. Kon guddik Laylatul xadar mi ngi noonu, guddi gu am solo la, mooy guddik Laylatul xadar bi nga xam ne moo gën junni weer jaamu ci Yàlla. Kon fukki fan yu mujj yi nañ màng fan yépp rek, bis bu ñëw rek ñu jàpp ne mooy guddik Laylatul xadar. Luñ ci man ci jàng Alxuraan, jàng xasiida, julli ci yonent bi, ñaan Yàlla, tudd Yàlla, taxawee naafila, luñ ci man rek ñu def ko. Waaw, rawatina nag di ci jàng ñaan googu jóge woon ci yonent bi te joxoon ko sunu yaay Aïcha. Xam naa dinañ ci ñëw suba incha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.